Kon loolu benn la. Ñaareel bi nga xam ne tey moo xew mooy di woo directeurs généraux yi, di leen menacer. Fan yi yëpp ba barki dem DG yi dem palais yëpp, xam naa ñan la. Li ci ëpp ba ñuy dem, woo nañ ma, ku ci mel ni Amadou Ba Babo ak ñeneen ak ñeneen, woo nañ ma ne ma ñoo ngi dem wuyu ji. Bañ fa jógee, woo nañ ma wala ñëw seet si ma, ne ma waa ji lii la ñu wax, lii lañ ko wax. Am na nag ay benn benn yoo xam ne dem nañ fa te woowuñu ma ba ñuy dem, woowuñu ma ba ñuy ñëw, waaye maa ngi rafet njort ci ñoom ba tey. Ndax xam ngeen lan? Xam ngeen ndax lan? Xam ngeen ndax lan? Ku fa demit, bu dee yéene bi mooy dem, boo demee sa soxna gi nga bàyyi kër ga sax yóbbaale wuloo ko, yow sax yóbbaale woo sa bopp, ndax xam nañ leen, xam nañ leen tax a dem. Ñooy dellu siwaat nag naan waaw, xam nga ni mu demee woon rek, waaye man musuma jóge ci parti bi, parce que xam nañ ne loolu ñuy sumb demul fenn, ay caaxaan rek la. Moo tax di woo ay directeurs généraux naan leen moom moomu mënu leen nekk samay directeurs généraux ba pare di liggéey pour keneen nekk président en 2029. Directeurs généraux yëpp a ngi nii fii, mënuma leen lim, bëri nañ lool, waaye ñoom DG Koso ngi nii, ñoom docteur Fall Mbaye ngi nii, ñoom DG ARTP ngi nii, ñoom DG bëri nañ fi lool, ak PCA yi ñi ngi nii. Dama ne bu mënee ba mën, gannaawati suba mercredi, bu benn DG Pastef jàll weesu conseil des ministres bi, na dàq ñëpp. Bu mënee ba mën, ñoom Waly Bodian ngi nii, ñoom keneen ak keneen. Bu mënee ba mën, commencé na comme mercredi bële ci gannaaw. Fii ñi fi nekk ñëpp dañoo am seen métier, te li ci ëpp lañ doon fayeku seen métier moo ëpp li ñuy liggéey. Te nag maa ngi leen di wax leen, DG Pastef yi ñoom ñëpp ils ont été performants, liggéey bu mucc ayib, résultat yu leer nañ. Waaye fi mu jëm ak réew mi ak ñii muy for di leen def DG dina suux suuxal réew mi, man maa leen ko wax. Pastef ay poste feesul bëtu nit ñi. Bu mënee mercredi bii laa wax de, bu gannaati suba bu mu romb ñu ne des na benn DG wala benn PCA Pastef bu nekk foofu. Waaye di oo nit ñi pale naan leen seen waa ji Messi ngeen ko def, li tax ndaw si ngeen génne ko ci groupe WhatsApp bi. Wax dëgg Yàlla, président de la République war na am leneen lu muy liggéey fii réew mi toll ak jafe-jafe yi ñu toll. Loolu moo nekk pale fi mu toll nii. Ñetteel bi mooy li ñuy wax désinformation ak diabolisation. Newoon naa ci dellu si léegi. Ñu ngay wër di wax rek. Li ñu wax bëri na, may dina ci am benn rek bu ndaw bu ma ciy leeral, ndax dañoo nekk ci dëkk bu ñu ko war a leeralee. Ñoom bàyyi nañu ba ñu ne Ousmane Sonko nekkatul premier ministre, ñu wër ci kilifa diine yépp di fa sotti ay passeport diplomatique, ba pare naan leen nag Sonko moo téye woon passeport diplomatique yi. Xam nga yenn xeetu désinformation yi bëri na sax ay kilifa ci parti bi ñuy woo, waaye bu ñëwee dañ leen naan ñun de biñ leen bëggoon a biñ lay bëgg a nommer fii nga nekk sax, Sonko da cee opposé woon. Xoolal yoolu xeetu manipulation. Mais ci passeport yi, li ma ci wax du bëri. Sénégal xale passeport président mu yegsee, président Diomaye dafa ne passeport diplomatique yi niñ ko doon joxee baaxul, ña ngay yàq réputation Sénégal. Moom léegi da koy verrouiller. Adja Yacine Fall a ngi nii, mooy ministre des Affaires étrangères, mun na ko seede ne nag moom mooy joxe passeport yi.
Woo Adja Yacine mi ne ko weer wu ne man maa lay wax ñan ngay defal passeport, weer wu ne nag ma defal liste bi ba mu mat sëkk, ñu ma xam kan la ñu jox passeport. Est-ce que am na benn kilifa diine bu mu mus a bind man ne ma monsieur le premier ministre damaa bëgg passeport diplomatique? Amul, parce que kilifa diine yi xam nañ koy joxe passeport. Moom moo toogoon ci ay passeport am. Man dem naa ko fekki, àndoon naa ceeg moom ne ko nag passeport diplomatique munoo ko jox très 17 millions de Sénégalais, loolu du jubluwaay passeport diplomatique. Kon lu ñu war a réglementer la ba xool. Waaye bi ñu toogee ba dem, dama ko ne président, gis nga passeport diplomatique bi, tubaab yi ñoom bu ñuy ñëw Sénégal soxlawuñu visa. Ku bëgg a ñëw Sénégal da ngay dagg sa billet, jël sa avion ñëw. Nun pour ñu dem seen dëkk yi lu ne dinañ ko daj. Kon am nañ ay xeetu passeport yoo xam ne il faut ñu joxe ko. Ñi nga xam ne dañuy dem def seen business ñibbisi, demuñu pour immigrer, demuñu pour toog fa, war a dem def seen business, ñu ne leen duñ leen bàyyi ngeen dem, duñ leen jox visa, kooku mun nga ko jox passeport. Kilifa yi nga xam ne léeg-léeg dañuy dem def tournée nemmeeku seeni taalibeeg yooyu dellu si, waaye demuñu pour dëkk fa, kooku mun nga ko jox passeport. Ñii nga xam ne dañoo feebar war a faju, ñu war leen évacuer, ñu leen duñ leen jox visa, ñooñu mun lañ leen jox passeport. Wallahi nii laa ko waxee, nii ma ko waxee laa ko waxee. Kon mbirum passeport yi ñuy wër di ko wax ci kilifa diine yi, passeport yi niñ ko téye woon noonu dem na ba andi problème. Mooy lan? Mooy ñenn ñi nga xam ne prox ndoll bu ñu gis ne xaaral ñu jaar fa pour yàqal Sénégal wala yàqal régime bi ak sénégalais yi. Dem nañu ba ma gis ni ki fi toogal France, ambassadeur France bi, da doon wër di dem ci kilifa yu bari naan leen nguur gi bugg leen jox passeport diplomatique, waaye bu ngeen soxlee tukki wax leen ma ko, ma gaawal defal leen visa accéléré. Ma convoqué ko ne ko madame l'ambassadrice, ñëwal sama bureau. Mu ñëw ànd ak collaborateur am, ma teg sama conseil diplomatique Bamba Lo, ne ko Bamba toogal. Ndaw si ñëw toog, ma ne ko soxna si, yow ambassadrice nga, yemal ci mbirum ambassadrice. Bëggatuma ngay dugg ci réew mi, di dugg sur les affaires intérieures du pays, di dem di def ay rambaaj, di ñu essayer boole ak sénégalais yi. Kon da ngay yem ci, est-ce que xalaat nga ambassadeur Sénégal bi nekk France am sañ-sañu di dem seeti ay français naan leen France bugg leen jox passeport, ñëw leen ma defal leen visa? Lii lépp jaar na fi. Kon ma leeral ko, bu ñu téye woon passeport, moom président moo ko téye, buñ ko bàyyee moo ko bàyyi. Diggante téye ba ak bàyyi ba lan moo fi xew? Tàqali ko naag Ousmane Sonko, mu ne naa politiquer passeport diplomatique, loolu rek a fi xew. Ma leeral ko. Mbokki Touba, fan yii xaalis tuurootu ne Touba nag, xaalisu réew mi rek la, xaalis bu ñu sàcc la. Xaalis boobu jagleeluñu ko politique, waaye xaalis tuuru na fii Touba. Loolu laa ne ñàkk xam baaxul. Ña ngay sillonné rek, amu ci kenn koo xam ne donn na xaalis, donn na alal, walla liggéey na ko ba ñu ne kii am na ay milliards. Man li ma gën a soof ci mbir mooy ñun li ñu doon xeex yépp ne dañ ko fi jële, tey la waalo gën a ay. Jikko ju bon jëpp ak xeetu politique yu salte yooyu, tey la waalo gën a ay. Tey jii la waalo gën a ay. Waaye nag man dama wax chaque jour, ma ne Cheikh Thioro, man damay yàkkamti élection am. Balaa mu doon gën a neex nag, balaa mu doon gën a neex, bu ñu toogee ba décembre na tas assemblée bi ñu sëggaat. Booboo gën a neex yépp nag, parce que foofu la nguuram di jeexee, foofu la nguur gi di jeexee. Xam naa ni buñ ci jógee Bu dee gor la, day démissionné, ñu dem élection anticipée. Ndax sénégalais yi nag, sénégalais yi am nañu déception ba fu déception yem. Musuñoo am déception bu ni toll. Sénégalais yi xalaatuñu woon ni ci nguuru Diomaye Faye lii dinañ ko dundaat. Benn sénégalais xalaatu ko, parce que ñi daan xeex wala ñi fi daan nekk, ñoom dañoo bokkoon ci benn école politique ba pare, ñu xam ne école politique boobu noonu lay doxee. Waaye ñun Pastef, leneen la ñu jaay sénégalais yi, leneen la ñu wax sénégalais yi lu bokkut. Moo tax déception am na. Waaye lii lépp tam li muy undu mooy maa ngi wax ak sénégalais yi. Kii nekk palais talul Sénégal de. Man de nekk naa ministre 2 at, nekk naa premier ministre 2 at. Su ma continué woon nekk premier ministre, fi ma taxaw ak yéen du ma fi taxaw di wax ak yéen, ndax taluma ko woon. 2 at yi dem naa ba ngeen jéppi ma wala ba ngeen mere ma ne talatul parti bi, ñii naan gedd naa, ñii naan mer naa. Mais boobu dama jàppoon ni farata bi fi mu nekk mooy taxaw ci yitte sénégalais yi, fexe ba réew mi nga xam ne dañ koo donn ci ay jafe-jafe. Waaw, ban président de la république ci réew moo xam ne bor baa ngi takkarnaase ba munoo koo fay, amoo programme ak FMI, nawet baa ngi nii kenn xamul nu muy demee, secteur sociaux yëpp ngi yëngatu, yow amoo benn jot dul xëy su bëggoon jot di convoquer ay nit palais naan da ngay taxawal parti politique ci gannaaw bi nga defee lu warul ba tàqalikoo ak sa parti politique. Moo tax yërëm naa sénégalais yi de. Solution du gaaw de, parce que talul yittey sénégalais yi. Loolu nag nun dinañu taxaw jàkkaarloog moom ci loolu, ndax am nañu ay levier, ñoo yor assemblée nationale, am nañu ay levier. Loolu naa ci dellu si bu si kanamee. Mbokk yi, li ma bëgg a wax fii mooy ñoom ni ñuy doxalee. Barki démb, premier ministre Al Aminu Lo, nga xam ne maa ko andi primature, teg ko sama wet, ñu ànd liggéey, mu xam lan mooy li ñu bëggoon ci réew mi. Mu dem lañ fa liggéeyoon yépp ci renégociation. Ba suñu phosphate bi ICS ñu war koo jëlaat, Yaakaar Teranga ñu jëlaat ko, GTA bi nga xam ne ñu ngi ci doon discuter ak Cosmos ak BP pour que suñu gaz bi ñu mun ñu jë mu mun ñu jëriñ Sénégal jëriñoo ci. Nee na loolu yëpp da ciy génn ba mu set wicc. Nee na moom climat des affaires, façon pression bu nekk ñu def ko, ñu leen du fi amee, ba ñoo ñëpp mu ngi xam ni duñ dellu gannaaw, ba ñoom ñëpp ñu commencé d'accord li ñu leen waxoon. Nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Al Aminu Lo mi premier sem nee nañ dañ ciy dindee ko ba mu set wicc. Loolu nag maa ngi koy wax fii. Bi ñuy doog a génn, dañoo dem assemblée, ne assemblée du gàllankoor doxinu réew mi, mooy du ñu nekk fii di leen def ay motion de censure yu ñàkk fayda sur des bases politiques. Waaye lii nii ma wax leen nii, bu ñu jëlee yoon boobu ñu def leen motion de censure, bu ñu jëlee yoon boobu ñu daaneel gouvernement bi.